Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey jii ñu ànd ak yéen ci Leral TV en direct fii ci kër Soxna Mbène mu Sëñ Fallu. Ñu ñëwoon fii nag ci màggal gi nga xam ne nii mooy màggalu Kazu Rajab gi. Tey ñu fas yéene ànd ak yéen fii nga xam ne mooy kër Serigne Fallou Niang, moo xam ne moo daal doon fii ay doomi baayam ak mbokkam yëpp rek. Ñu ñëw ànd ak yéen en direct fii ci Leral TV. Mbokk yi, bisimilah, ñu jàll ci kii bi. Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Leral TV, ñoo ngi leen nuyu ci njiital PDG Serigne Modou Niang. Leen sant bu baax ci bis bii ngeen xamante se ni mooy bisu màggalu Kazu Rajab, di bisu Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñu ko ci fàttaliku ci bis bi nga xamante se ni moom la gëne woon àdduna. Di ñaan Yàlla saa borom lépp luñ fi jàng ci alquran ak xasida ak lépp luñ ci def ci ay berne, suñ borom nangul ñu ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, xam naa bu ko defee fii ba guddi incha allah gan yaa ngi fi ba léegi ñuy ñëw. Ma am na benn conférence bu mag boo xam te ni sëñ bi organisé na ko fi bu soob Yàlla incha allah rabbi. Bu 20 heures jotee dinañ ko commencé bu soob Yàlla incha allah. Gars yi, sëriñ yëpp ñu ngi fi. Waaw, ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi fi. Waa kër Sëriñ Modou Xari, waa kër Baye dëkk, suñ waa kër Sëriñ dëkk, waa kër Maam Sëriñ, waaw, waa kër ñëpp daal ñu ngi fi. Waaw, di ñaan Yàlla saa borom mu may ñu at yu bëri, ñu fekk at yu bëree bëri barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñu bu ko defee ñu daal di jox kaddu gi Sëriñ Ahmadou Makhtar mu Sëriñ Modou Awa Balla, moo sànni ci ay kaddu bu soob Yàlla incha allah. Jërëjëf.
Kon ñu jox Sëriñ Modou Makhtar kaddu gi mu feeñal yéenam ci bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké Bassir, di ko ni di ci teg Serigne Bara Niang muy xalifa Serigne Modou Fadiama Niang ak njabootu Serigne Modou Fadiama Niang ñi gépp. Waaw, di nuyu borom kër bi ci borom kër gi muy Serigne Khadim Niang ak soxna Mbène Bintu Cheikh Mamadou Fadel ak Serigne Fallou mi nga xam ni ñoom ñoo waral màggal gi. Ñoom ñëpp ñu leen nuyu bu baax a baax a baax te di leen sant. Te Kazu Rajab moom bu loo sax daanaka ko jullit yëpp ñoo ko war a màggal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la rañaane woon dem julli, dem jëli sërite bu dum boobu muy julli juróom. Far Yàlla nag def Cheikh Mouhamadul Fadel di ngëneel daa ciy feeñ, daa di doon Sëñ Tuubaa ci ñaareelu xalifa, daal fi liggéey liggéey bu rëy bi. Bokk na ci li nga xam ne moo fi gën a ràññeeku mooy ci ab liggéeyam Sëñ Fallu muy jumaay Tuubaa ak marché ak marché Ocass ak mbeddi dëkk bi. Waaw, ak lépp loo xam ne daal yoonu murid xaajoo na ko, lépp ci ay Cheikh Mouhamadul Fadel ci la tàmbalee. Waaw, waaye te ñëpp ñi ko fi tondu ak ñi fi doon tamit jàmbaar dañ lool. Waaw, ku mel ni Cheikh Abdou Lahad ba ci Cheikh Abdou Khadir ba ci Sëñ Saliou ba ci El Hadj Bara ba ci Sëñ Sidi Mokhtar ba ci actuellement nii Sëñ Mountakha. Waaye moom day exemple. Bis bii tamit waruñ koo def muy bisu berne ak lekk ak naan. Dañ cee war a fàttaliku yi ci xew ngir jëm cee roy, ndax adduna bi dafa yàqu, ndax jikko yi moo yàqu. Lii tax ñu war a màggal ak njariñu màggal mooy ñu baax ña nga xam ni ba ñu faatoo yàgg na lool, waaye booy gis ñooy ni fàttaliku mooy lu baax lañ fi nekk woon. Waaw, am na ñoo xam ne faatu nañ bëgg dem doom kenn faatu leen. Waaw, am na ñoo xam ne daanaka bañ faatu léegi mu jege 100 at wala 50 at, ñi leen di fàttaliku neex, seeni set ak seeni doom ñooy ni siyaare. Lu baax la rek moo ko warloon.
Kooku nag di Cheikh Mamadou Fadel mi ñuy fàttaliku, loolu la fi nekk woon. Ñun taalibe yi, ñun ñëpp nag ñuy roy ci ay digleem ak ci ay tereem, ndax léppam moom naa di boo wax day niru lu xorom lool, waaye boo ko xoolee xam-xamu xikma ak njëriñ dong. Waaw, te it ñaa koy jéem a roy ci tabe ak taalibe ak bëgg Sëñ Tuubaa. Waaw, xanaa daal ñun de mënewuñu wax noonu, waaye di ñaanal soxna Mbène mu yàgg fi ak Sëñ Xaadim ak Sëñ Fallu ak ñun ñëpp rek ñu maas fi yàgg. Waaw, di ñaan Yàlla dëkk bi Yàlla def fi barke, Sëñ Muntaxa gën fee yàgg ak mbokki taalibe yi yëpp. Waaw, di ñaan Yàlla may ñu teew ko ay déwén yu bëri. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jégal ma ngeen jëm Sëñ Tuubaa, jégal ma, dama la ko ñaan, dama la ko ñaan, mbir la, dama la ko ñaan jëm Sëñ Tuubaa, mbir la, dama la ko ñaan.
Kon mbokki Leeri TV, ñu ngi àndaat ak yéen ci seen micro Leeri TV rek, ñu wëyal programme bi, ànd ak yéen, maa ànd ak sama cameraman, ñu ñëw ci Serigne Khadim Niang moom Serigne Cheikh Niang. Kon Serigne Khadim, bisimilah.
Ah waaye yéen moom bett ngeen ma di. Te du baax te jege moom nga wax ak ñoom rek. Ah, nañ leerul, leer na wala leerul?
Da nga pause, ah, da nga pause. Mu defar waale ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo di sant Yàlla, tey julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte ak kontante ci interview bi ngeen def ak ñun fii ci Leeri TV. Mu nekk télé boo xam ne nag sama télé la, dinaa ci liggéey sax ak ki nga xam ne mooy DC bi. Tey jii nag Yàlla dogal ngeen fekk ma fii ci kër Cheikh Mahamadou Fadal Niang, di doom ci Serigne Khadim Niang ak Soxna Mbène moom Cheikh Mahamadou Fadal, di suñu doomu baay, waaye itam di sëriñ sax ci ñun. Mën nañ ne bis tey jii nag bis la boo xam ne bisub sant la ak ngërëm, bis la boo xam ne itam jàng alxuraan la ak xasida ak sant Yàlla ak itam fàttaliku jàmbaar joo xam ne képp ku ko tudd rek ci yoonu murit sa xel dem ci yërmande, sa xel dem ci xam-xam, sa xel dem ci ak taalibe, waaye sa xel dem it ci Seexul Xaddim mi nga xam ne moom moo ko meññi. Kooku nag di Cheikh Mahamadul Fadal, di ñaareelu xalifa bu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, am daye boo xam ne ci yoonu murit mën nga ne daanaka ginnaaw Seexul Xaddim sax néewaa na ko am ci yoon wi. Moom nag kenn la woon koo xam ne buñ dee jukk ci ay waxam suba ba ngoon duñu jeexal, waaye buñ dee jukk ci ay jëfam itam suba ba ngoon duñ ko jeexal. Ci gàttal, jàmbaar la woon joo xam ne lépp lu mu daan wax mbaa mu daan ko def, da ko daan teg ci xam-xam, teg ko ci lislaam, teg ko ci ak taalibe. Ndax ak njub ak taalibe loolu rek mooy li nga xam ne moo taxoon a jug Seexul Xaddim. Moom sax mas naa nettali ci ay waxam ne bàyyam si Sëriñ Tuubaa da koo mas a wax ne ko indil ma, jox ma kaamil bi. Sëriñ Fallou jox ko ko, mu ne ko ubbi ko. Sëriñ Fallou ubbi ko, mu ne ko tàmbaleel ci kaw bopp bi Fatiha ji. Mu tàmbalee ci Fatiha di jàng ba ca wàll daal amiin, mu ne ko continuer, mu dugg ba ci biir alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan. Mu ne ko taxawal, mu taxaw. Mu ne ko téere bi lépp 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 lii rek lay jàngale, mooy ak njub. Ak njub képp ko tax a jug, li ci nekk lépp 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 li ko tax a jug mooy baat bi képp.
Kon ak njub la am solo la ci ab jullit, rawatina ki nga xam ne mooy ab murit. Kon ak njub mooy ab taalib ba tey, ndax ak taalib moom génn lu dul topp Yàlla, topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp seen ndigal ba noppi bàyyi seen ay tere. Sëriñ Fallu mooy nit koo xam ne lépp loo xam ne nit a nga koy wax ci xekma rek, lu ci gën a bëri bu dee ci am murit la, man nga ne daanaka Sëriñ Fallu la ko déggee. Ndax dañuy nettali ne benn waaye dafa mos ñëw ci moom ne ko: man de damaa bëgg a juboo ak samay xarit, dégg, damaa bëgg a juboo ak samay mbokk, damaa bëgg a dugg itam aljanna. Sëriñ Fallu ne ko: ku bëgg a juboo ak samay mbokk day, bokk na ci la ngay def mooy lépp loo am bokk ak ñoom, waaye duñ amit nga bàyyee leen ko. Boo bëggee dugg aljanna nag mooy jaamu Yàlla bu wér te sax ci yoonu Cheikhul Khadim bi, boo dee am murit nga. Loolu nag wax la joo xam ne boo ko seetee wax ju ama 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 am solo la. Waaye ak taalib bi itam nekkoon lu ko ñor lool, ndax bokk na ci lim daan ñaanlu mooy Sëriñ Tuubaa nangul ko ak taalibeem. Te taalib mooy li ma wax sànq, mooy gindul topp Yàlla, topp ab yonentam, te lépp looy def nga teg ko ci xam-xam, ndax mbir saa bu taxiwut xam-xam rek day mujj jur ak yàqu. Ndax Sëriñ Tuubaa moo ko wax moo ne in lam yakun bil ilmi saabahu xalal. Mbir bu amee itam bu fekkee tegiwut xam-xam rek ak yàqute daf koy daal di rax. Ci taalibe googu moo ko yóbbee woon mu ne: man de Sëriñ Tuubaa moo ma jur doyuma, Sëriñ Tuubaa ma jur doyuma, waaye ak taalibe képp laa soxla am. Ndax Sëriñ Tuubaa moo leen wax ne leen fii daal lépp lu fi waay am lu ne ci ak taalibe la ko jëlee. Mu ne kon nag moom jaay na ak njureelam jëndee ko li nga xam ne mooy ak taalibe, ak donte Sëriñ Tuubaa moo ko jur. Am na benn lettre bu ma mës a gis boo xam ne damaa gis ne sëñ bi moo ko bindoon, moo ne ko woon: kun xisaami yan wala takun xisaami yaa, na nga góorgóorlu ci xam-xam ba mel ne benn waay buñ daan wax, benn borom xam-xam buñ daan wax xisaam, ci ak dogoom ak ci bëgg xam-xamam ba am xam-xam bu bëree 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 bëri. Waaye nag bu mel ne xisaam bi nga xam ne mooy yàq ci doomu aadama, yàq mooy koo xam dafa sukkandiku ci askanam rek. Sëñ Fallu moom sukkandiku doon ci askanam rek, sukkandiku doon Sëñ Fallu moom Sëñ Tuubaa ma jur rek, waaye dafa sukkandiku woon ci ak taalibe ak jaam Yàlla ak faggu xam-xam ba am ci loo xam ne yéem na ñëpp. Xam-xam boobu yóbbee na ko ci benn bis muy xutba ci jumaa ji, dañu tel ne sëñ Basiiru di julli si àjjuma, mu mel ne oto bi dafa mel ne lu xaw a ngiro ci suuf si, nit ñi di yuuxoo yuuxoo yu xaw a am doole ba ñi jumaa ji sax daanaka mënuñoo dégg wax ji. Sëñ Fallu moo doon xutba, mu ne tekk ba oto bi jógee fi mu taxawoon, ba coow dal mu doog continuer xutbaam. Mu mel ne lenn ci nit ñi fi nekkoon jamono ji am na ci yenn ñu ko doon xaw a mel ne da koy critiquer ci noppi gi mu noppi woon. Sëñ Fallu xamal lañ ne leen ab xutba ku koy def defaloo ko doj yi ak xeer yi ak bant yi, waaye nit ñi koy defal. Dafa war képp koy def ko ne boo demee ba nit ñi mëntuñoo diglu nga ne tekk diglu leen ba ñu pare nga continuer. Loolu xam-xam la, xam-xam it la teyee. Kon nit la koo xam ne daal li ma wax sànq ci bi may ubbi mooy buñ toppee ay mbiram xawlan wa fi'lan, mooy ay waxam ak ci jëfam, dañ ci sonn lool te duñ ko jeexal. Moom nag ak géej la, ak géej nag leen lañ ci man mooy tànk ci sangu mbaa ñu tànk ci jëfandikoo ci lañ ko bëggee rek. Ñu ngi ñaan Yàlla nag mu fayal ñu ko, ñaan Yàlla mu gërëmal ñu ko, ñaan Yàlla lépp loo xam ne daan defal na ko suñu borom ci kaw suuf tam defaloon ko bàyyam ci tedd ja, loolu Yàlla na suñu njëriñ ñun ñii, barke Cheikhul Khadim. Di sant itam nag sëñ Fallou mi nga xam ne moo ñu fi dajale te ab sëdam di góorgóorlu ci jëme xeñtu asaar yooyee. Yàlla na ko suñu borom àggale fa mu bëgg àgg, suñu borom sësale ko fa mu bëgg sësale, te bàyyi ko ci waajuram wu tedd wi di Cheikh Soxna Mbène Mbacké. Suñu borom bàyyi ko fi ay ati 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 at ba moom muy taxawu lii di ko taxawulee ci barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi, ba tey ñu ànd ak yéen di wéy programme bi, ñuy profité waale am nañ suñ mbokk techniciens yi nga xam ne ànd nañoo ñun ci liggéey bi, muy Bichri People TV. Ñuy ñëw tamit di ànd ak yéen di jox Serigne Saliou Niang Safar mu joxe kàddum ci bis bi. Serigne Saliou, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokki jullit, mbokki taalibe yëpp, ku nekk turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi suñ Baara Ñang mi nga xam ne mooy suñ kilifa ñun ñëpp, di xalifa Cheikh Ahmadou Fadiama. Di nuyu it Serigne Khadim Ñang mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, di nuyu it Soxna Mbenn moom Sëñ Fàllu mi nga xam ne moom it moo fi nekk di dundal bis bi comme ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi bëggee. Ginnaaw bu loolu jàllee, maa ngi nuyu Sëñ Fàllu mi nga xam ne suñ mag la, suñ kilifa la, di doomi Sëñ Xaadim ak Soxna Mbenn.
Di ko sant bu baax, ndax boo gisee ñun ñii suñ teewaay bi fii ci kër gi mooy taxawaayam bu rafet ak safoo gum safoo ay mbokkam ak ay xaritam yëpp moo waral ñun ñu teew fii ci bis bi. Ndax ku ci nekk ci ñun mënoon ngaa toog sa kër, ndax Sëñ Fallu ñëpp ko bokk, ndax mooy Sénégal. Waaye moom féete gi mu féete ci ñun di ab cër bu bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa nekk ci suñ biir, moo waral cër boobu dañ ko koy delloo ngir Sëñ Tuubaa. Ñu bàyyi suñ lépp ñëw ci kër gi ànd ak moom bis bi. Ni mu koy dundalee it mooy ni ko waajuram di dundalee soxna benn, mooy ni ko Sëñ Fallu diglee, mooy ni ko sëñ bu mag bi bëggee. Jàng alxuraan, zikkar, istixfaar ak yu ni mel, jàng xasida. Boobu ba tey ci suba ba tey loolu rek lañ fi nekkee. Ak it dinañ wax ci Sëñ Fallu mi nga xam ne mooy turandoom, ndax mënoon naa nekk koo xam ne tey jii yoonam mën naa bañ a nekk ci bis bi, yoonam mën na cee bañ a nekk, waaye ndokk ba nga xamee ne xam na cër bi di ko dundal te wooñu ci ànd ceeg ñun. Nga xam ne mën naa ne ñun tey jii nii bu ñu amee dara ci bis bi loo xamante si ni Sëñ Fallu dana ci bég, dañ ko koy sante moom Sëñ Fallu, ndax dañoo ñëw ci wetam ànd ak moom bis bi ngir jàppale ko, waaye ngir fas yéene sàkk lu baax rek. Moo tax ay doomi baayam, ay xaritam, ay mbokkam ñëpp a ngi fi, kenn manqué wut. Di ko sant bu baax te di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi, dolli ko wér, dolli ko sutura, mu yàgg màggal bis bi, ñu yàgg ko ànd ak moom ci barke Sëñ Mor Xari. Xam naa loolu rek laa amul yéene waxtaan ci. Xam naa bu ko defee ñu yamale foofu kàddu gi, di ñaan suñu borom nanguñu suñu màggal ci barke Sëñ Fallu mi nga xam ne moo waral lépp, barke Sëñ Saaliw. Jërë ngeen jëf.